صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu di wax barke borom Touba, di dugg ci waxtaan wi nga xam ne liggéey la boo xam ne lenn la ci liggéey Cheikhul Khadim yi. Ñuy sant Yàlla ci jataay bi ak boole gi ñu ci boole. Ñu ngi nuyu ñi nekk ci jataay bi yépp, di leen ziyaar, di leen jox seen wàccuwaay, muy ay kilifa yu fi daje. Ñu defe ko ci kër Serigne Cheikh Mbacke Dieng mi di taalibi Serigne Moustapha Mbacke Mouhamed moom Serigne Mbacke Soxna Lo. Ñu defe ko ci fii ci Daaru Xudus, mu lëkkoo quartier bi ñuy wax Daaru Rahman ci Touba. Ci taxawaay bu rafet boo xam ne suñu mbokku taalibe mii ñu koy wax docteur Balla Mbacke Mboup mu bay Abdou Mboup, moom moo door liggéey bi, taxawal ko te boole ñu ci, ndax yéene ñu aw yiw, ndax ku la woo ci sëñ Touba di la ci waxloo amul leneen lum la yéene lu dul aw yiw ak bëgg a jariñu. Waaye nag jataay bi dafa am borom, muy Serigne Moustapha Ndiagne mii moom Serigne Modou Kane Baye Mourtala, ndax waajuram wu baax wa yàlla na nu ko Yàlla fayal moo waral jataay bii tey. Muy koo xam ne ku amoon taxawaay ci yoonu murit la, jëf fi jëf joo xam ne man de gis naa ne man ci li ma dund ba agsi fii, taxawaay bi mu amoon ci yoonu murit gisaatuma keneen ku ko taxaw, donte gis nga ko feneen, waaye man li ma gis man laa wax, ndax man xam naa ne lu ma xam ci sëñ Touba ak lu ma ci jaruñu Yàlla ak moom la. Te gis naa mbooloo moo xam ne mbooloo mu takku la moo xam ne ñun ñoo àndoon mu di ñu jariñ ñi ma daan jariñ, mu di leen jariñ ñi ma daan jariñ ci jamono yooyu, te loolu ba tey ñu ngi koy jariñoo. Kon yal na nu ko Yàlla fayal. Ñu ngi ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne mooy xalifatul am sa borom teg ko ci bopp yoonu murid, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko ak njabootu borom Touba képp, te Yàlla jàppale ko ci yan bi te àggale mébétam fa mu bëgg a àggale yoonu maamam bi, yàlla na ko fa àggale saayir ak baatin. Samsul usni laa yan fu ma xaflatil xal bi, déggug nopp rekk day du jariñ dara ndéem seen xol nekkul di dégloo. Loolu waxi Sëriñ Modou Kane Baye Mourtala la woon. Dafa daan wax ne boo toogee ci jataay danga war a teewal sa xol ca jataay ba, ndax la ñuy wax bu tàbbee sa xol danga ko téye te dana la dugg. Mu ne waaye boo firee say nopp kese di déglu te sa xol taataanut, la ñuy wax du la jariñ dara. Ndax nee na dégg ñett la, ñee dafa am li ñuy wax tëlëj ak tax ak yej. Yej moom ñaari wàll yépp dañuy fatt, lu dugg lu dikk day dal ci buntu nopp bi wàññeeku, bu dee buntu nopp bee lu fa dal day wàññeeku. Bu dee yej noonu la, bu dee tëlëj Benn bi day fatt, bi ci des ubbeeku. Nee na bu dee tax nag lu dugg ci nopp bi day génn ca nopp bee. Kon nag yej baaxut, tax baaxut, ndax loo xam ne du dugg amul njariñ, loo xam ne bu duggee jàll amul njariñ. Kon nag tëlëj moo baax, lu dugg na des ci biir. Loolu waxee sëñ Modou Kane Baye Mourtala la. Moom noonu la daan tàmbalee jataayam ba nga xam ne dafay tënk nit ñi, yeew leen ba lu mu wax yow sax boo toogoon di ko déglu buñ lay domp dootoo ko yëg. Te waxam yépp njariñ kese la woon. Waxam yépp nag dafa daan wax ne borom Tuubaa daana wax ne dee neen tàmbalee ci man di yem ci man, ndax bu ngeen may yëkkati su may jóg yóbbaale leen, waaye nag lu ngeen ma boole ma boole leen ak loolu jëmee suuf. Moo tax waxtaanam yépp ci sëñ Touba la daan yem. Sëriñ Modou Kane ñun bi ñu nekkee ndaw Kaolack di jàng, ñu ngi ko xam diggante 1975 ak 1976. Ñu dégg ne mag mu xam dara ci yoonu murit la te mën a waxtaan ci mbirum sëñ Touba. Ñu tàmbali di ko jege, di ko seeti. Moom it mu bindoo woon nit ku bëgg xale, doon nit koo xam ne ku bëggoon taalibe la, rawatina nag nga doon taalibe bu ndaw boo xam ne da ngay doog a jóg jàpp ci sëriñ bi. Lu ne ci ñun rek sëñ Modou Kane moo ko def, moo ñu encadré, formé ñu ba lu ñu xam ci sëñ Touba rek ñu xam ko ci. Dañu daan def bu ñu jàngee lycée Kaolack wala Kasnack, bu ñu wàccee ñoog suñuy carnet la ñuy bokk dem toog ci jataayam. Waaye moom itamit li ci gënoon a yéeme, jataayam daf daan naat ni jataayu murit di naate. Cafetière bi daf ko daan def ba mu fees ak attaaya. Taalibe bu jógee marché dana ko indil ñaari mburu wala ñett. Bu ko defee da koy dagg def ko ci palaat, nga xam ne ba timis du jeex, day xel di joxe, di dagg di joxe. Xam nga ne sama mbokki njaayee ni fépp fu ñuy joxe kaasu ataaya bu fees ak dogub mburu ñoom duñ fa jóg. Te sëñ Modou Kane noonu la ma ne woon gan. Boole nag di la waxtaanal ci Cheikhul Khadim. Boo ñëwee ba nuyoo ba noppi mu ne waa leen góor ngeen toog. Mag ñi léeg-léeg bu ñu fa toogee mën nañoo bañ a nekk sax ci waxtaanu sëriñ bi, waaye xëy na ñu ne leen léeg-léeg ci waxtaani àddina. Waaye bu ñuy wax ci àddina lañ mujj a wax ca jataay ba tam dégg ko, foofu lay jëlee kàddu gi rek dal di koy daana ci borom Touba. Dootu ko ba nag bañ julli timis ba noppi. Xikkam la amoon. Sëriñ Modou Kane boo ko doon xool xam ne kii murit saadiix la. Bu toogee faranglaayu ci basang gi, ñu teg ci tappi, mu jël kaala gi gàcc ko ci mbagg yi, boo ko dee sutt rek njañ la yoroon. Waaye suy wax rek da nga am bànneex ci jëmm ji, am bànneex ci kàddu gi. Moo tax jataayam ku ko mas a mos waxtu woow fu mu jotee rek da ngay yàkkamtee ñëwaat ci jataayam. Ndeysaan moo tax léeg-léeg daa nga dégg mu ne rijaalun bi rijaalun bi rijaalun bi laa. Xam ngeen loolu? Ñu ne ko déedéet. Mu ne góor day jàpp ci góor, góor jàpp ci góor, góor teg loxoom ca Yàlla. Mu ne ndax kat buñ nekkoon fii ci Kaolack, kenn teg loxoom ci mbaggum morom ma, kenn teg loxoom ci mbaggum morom mi, loolu tubaab di wax ran, ñu di ko def ba ka ca jiitu teg loxoom ca xeer ga ca Kaaba ga, ka teg loxoom ca xeer ba ca Kaaba ga moo ku mujj kii ci Kaolack rekk ñoo yem. Waaye nee na borom Tuubaa nee na yéen murit seenu càlla la guddut, ka jiitu ka ca topp rek yéen a ca topp. Sëñ Modou Kane fasaxa bi mu amoon bokkut ak xam-xam bi nga xam ne da ko amoon ci yoonu murit. Da ngay xam ne kii li mu xam da koo dox, gëstu ko, dund ko, daj ko ci coono, Yàlla dog ko sol. Léegi nag bi mu ko amee ba noppi nag mu des bi nga ko xamee ba man ko te doo ko fàtte, téye ko, nga mën koo wax nit ñi bañ dégg ko. Ginnaaw bi nga leen ko waxee bañ dégg ko nag, nooy def ba mu tabb seeni xol ba def ci ñoom ak ngëm.
Loolu la rawee mboolem conférencier bu ma mës a gis man ba ma juddoo ba tey. Gisaatuma ko ci benn conférence. Sëñ Modou Kane moo mën a nekk ci benn jataay di waxtaan ci sëñ Touba, ñépp daanoondoo. Ku sa ngëm daan dengi dengi, boo ñëwee ci jataayam, boo fa jógee da nga fees dell, te fa ngay da nga fay joxe fas yéene doon murit saadiix. Ak ngëm la daan def ci nit, di ko yokk tamit. Loolu ci moom laa ko mës a gise man. Maa ngi fàttaliku benn bis ñu ñëw fa tàkkusaan, Yàlla xiir ko keroog ci waxtaan, waaye dafa waxtaan ba ku romb ci mbedd mi dootoo dem, da ngay ñëw toog. Sëñ Modou Kane nekk ci sëñ Touba di waxtaan, keroog la fa daanu. Waaye biñ tooy dee ba mu dégg ne timis, mu ne ana Sidi Ndiaye, mu ne ko jóg leen ngeen taxawal timis ji. Keroog ña fa nekkoon ñëpp dañ ko ne sëñ bi bul dagg waxtaan wi, sëñ bi bul dagg waxtaan. Sëñ Modou daal di ree daal ne waaw, waaye nag kooku ñu julli. Kenn mus sa gis loolu, kenn bugut mu bàyyi. Te lu mu wax lu leer lay doon, te ci xam-xam la koy teg. Dafa feesoon del lu nit di xam ci téere rek xam na ko. Ndax bari na ay ñoo xam ne ñu bari xam-xam la daan doon, ñu leen di wax ay alim wala ay ustaas wala dañ ñu ñëw fa ñu jàngi woon bitim réew ñu, waaye boo ñëwee ci jataay sëñ Modou Kane, barke borom Touba, da ngay xeeb sa bopp. Te da nga naan kii lii mu xam fu mu ko jànge. Te lii ma lay wax nag, ñu bari ñëw nañ fa, ñaan ñi xëy na dañ daan gëstu, ñu ci des dégg ko, waaye xam-xam boo mën a yor, boo ñëwee sëñ Modou Kane Baye Mourtala, li loo ko wax ci téere dana la ca tontu. Te moom léeg-léeg mu wax la loo xam ne yow doo ko xam. Moom moo tax ñun daf ñoo yéemoon, may Yàlla dëgg la amoon. Xam nag waa kër sëñ Touba yi, seex bu mu ci jàpp wala kilifa gum ci jàpp nga sant Mbàkke muy doomi sëñ Touba yi, nga ne moom fii la bokk, fii la juddoo, kër googu la xam. Barke Cheikhul Khadim. Te da koy wax la mu leer, la mu ca xam da ko cay wax. Nga xam ne kooku xamul luy parparloo. Yal nañu ko Yàlla fayal. Sëñ Modou Kane laa biir gi woon ci moom gi sëñ Cheikh doon wax, dafa laawoon biir ba moom doo gis ci moom, doo xam ci moom, xamoo woon, doo xam noonam wala dara mukk ci àddina. Ndax moom toujours dafa mel ne bëtam ak xelam da koo teg ci jikkoy sëñ Touba ak doxalinu sëñ Touba. Looloo taxoon jataayam murite moom boo fay jógee rek da ngay mel ne jataay sëñ Touba nga toogoon. Moom ci moom laa gis muy conférencier boo xam ne moom bu lay waxee sëñ Touba da la koy indil ba mel na dangaa toog jàkkaarloog sëñ Touba. Wallaahi ci moom laa mës a gise loolu. Waaw, yaa ngi toog ak sëriñ bi, ndax ba muy nottali yeenu géej gi, jataay boobu ma leen doon wax keroog ci yoonu géej gi la ne. Bi sëñ Touba jógee Gabon, bi mu ñëwee tubaab yi war koo indi Sénégal ba noppi di ko nëbb, bugguñu Bamba ji kenn yëg ko ci, ñu di ko nëbb ba maam Cheikh Anta moo ko dégg, yebal benn taalibeem ne ko demal Guinée, su da nga demal ca port ba, bu bato yi costé ngay xool, boo gisee sëñ Touba, waxuma la nag nga ne dégg naa mi ngi ci bato bi, na nga ko gis ak sa nagu bët, nga dem ca poste ba nga télégramme ma. Taalibe bi dem ba gis sëñ Touba ci biir bato bi, génn daal di télégramme maam Cheikh Anta. Yooni murit a yàgg organisé. Sëñ Modou Kane nee na guddi gi fu waay nekk ci biir Sénégal te di seex rek, sëñ maam Cheikh Anta fexe na ba nga yëg ko, kenn xamut nu mu ko defee. Ñii war nañ fas, ñii daw dëkk ak dëkk, waaye daal bi ñu xëyee li jaaxal tubaab yi mooy pool mool huit bi fi sëñ bi waroon a wàcc dafa fees dell ak murit. Ñu ne ñii lan moo leen ko yëgal. Waaye sëñ Modou Kane nee na bi nga xamee nag bato bi costé na, ñoom Blaise Diagne ak ñi nga xam ne ñoom la fi gouverneur bi yebal, ñoom ñëpp ñu ngi yéeg ak wàcc rek di wax rek di wax, ku ne di wax jox sa morom. Nee na murit yi waaf rek ci port bi toog. Nee na ñu toog rek, nee na ñuy wax di génn di wax di génn ba yàgg. Nee na militaire français yi dal di taxaw nii, nee na dar bato bi. Nee na ñuy xaar di xaar ba mu yàgg. Nee na ñu murit yi sëgg sëgg rek, waaye bi mu jéggee bato bunt bi yëngu rek ñu siggi. Nee na ñu jekki-jekki rek, nee na bunt bi dal di koy puus ne ko nii, ne ko tareet. Nee na bàyyi Mourtala ne mëll fees dell ak boroomam. Barke borom Touba. Waaye kenn du sëñ Modou Kane. Waaye nee na bi mu wàccee ne tenkam tenkam, daan ne ana Ceerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko jot li ma satala gi, mais mu jox ko satala gi.
Ne mu jàpp ba yàgg mu muñ, ne ko Ceerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko dama yeesal njàpp rek, waaye njàpp li ma tàggoo woon ak yéen fii ci Sénégal tojul ba tey. Nee na bi mu waxee loolu, nee na daal di wëlbatiku daal di ne asalaamu aleykum. Nee na ñi newoon ci kanam waaf siggi ne ko wa aleykumu salaam. Nee na di ko fay, di ko fay ñi ci gan, di ko fay ba ca ginnaaw. Nee na ci la ko Cheikh Rafal ne cas dog koy yenu yóbbu. Sëñ Modou dalay waxal ngay dund sëñ Touba moom. La tax ma ne la man bu fi sëñ Modou Kane jógee nit waar ma du yomb. Lam moom lam la daan wax da ngay mel ne da ngaa toog ci jataay bi di ko dund. Te yooyu daf la ciy wax yu baree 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 bare. Léeg-léeg mu ne la sëñ Mbacke Diouf nee na ma. Léeg-léeg mu ne la sëñ Mot dem ci njaareem nee na ma. Léeg-léeg mu ne la sëñ Moustapha Diaw mii ma toogal mooy taawu sëñ Mat Jaw Paxa mi ngi nii toog, nee na nettali na ma sànq, nee na ma nangam. Loolu foo koy déggeeti? Sëñ Mor Mbay Cissé dafa daan dem moom it, sëñ Mor Mbay Cissé di ko wax ak kooka nga xam ne da ko yaroon muy sëñ Malick Dieng, mu fees tell moom it tamit xaritu sëñ Modou la woon. Te moom seex yépp tamit da daan gëstu ci ñoom te da daan jokkoo ak sëñ Modou. Lenn li sëñ Modou jaxasoo woon naag seex yi, lenn li tamit am ci ñu jaxasoo ak seex yi ñoo ko daan wax, te waaye nettali bu leer lay doon te musu. Sëñ Rijal Seck dafa ñëw Kaolack. Bi mu ñëwee mu dal quartier bu ñuy wax Kasnack. Daayira Saadixal Muridina dégg na ma nga fa, ñu dem ziyaara ji ko. Ndekete moom wala réew sëñ Modou Kane la, ndax ñoo bokk Daaru Xuddoos. Mu ngoog ne wala réew bàyyi moom. Waaw, sëñ Amdi Rijal bi mu ñëwee ñu agsi ca jataay bi nuyoo toog, sëñ Modou Kane jël kaddu gi di wax. Waaye bi mu duggee ci mbiru sëñ Rijal Seck ba yàgg, sëñ Amdi daa jóg boole ñaar loxo yi dal di fudd baagante dem dal di ñëw dal di ne mbooloo mi, sëñ Modou Kane mii dinaa leen ci wax leen tey. Xanaa xam loo ne bu nekkoon ca réewu tubaab ya la ne bala koo nit a teg bët dafa ñaan audience. Barke borom Touba. Li muy wax dafay leer te it dana fexe ba mu dugg sa bopp, te bu duggee sa bopp dana la yokk ngëm. Waaye sëñ Modou daana waxtaan ba yàgg mu ne waa ku lambax jamu. Dafa déggoon wolof. Lambax tuñ woo xam ne dem na ba néew doole mënatu la téye bëñ, loolu mooy lambax. Waaye boo jamoo bëñ yi day dëgëraat, tuñ mi yeesaat. Mu ne kon nag murit war nañ di ko daggi, ndax bu demee ba nga xam ne gëj naa dégg sëñ Tuubaa wala gëj naa naan rek, nee na loolu du ko jig, daf ko war di dégg di ko dund. Moo tax mu ne borom Tuubaa nee na murit bu gëj ci sëriñam wala bu gëj ci yittey sëriñam, nee na dafay mel ne parental bu nanguwut a nàmp day xiibon. Noonu lañu ko daan misaale. Mu ne parental boo xamee na li koy tax a doon góor yàlla mu am doole, nee na day am ndey ju barim soow, te moom it mu doon gone gu nangoo nàmp. Nee na tabarkàlla sëñ Touba am nañ ndey ju barim soow, kon nag nañ nangoo nàmp. Sëñ Modou li mu lay wax daf lay dugg direct, da ngay xam ne kii lii mu lay wax wax la joo xam ne soo ci bàyyee xel ala kulli halin dana la jariñ te dana la teg ci yoon wu baax wu gaaw. Tabarkàlla macha allah. Sëñ Modou Kane daana wax ne koo bëgg ñu def ko nañu ko def, defal la mu def, waaye koo bañ ñu def ko nañu ko def, bul def la mu def. Koo bëgg ñu def la nañu ko def, defal la mu def, waaye koo xam ne da ngaa bañ ñu def la nañu ko def, bul def la mu def. Loolu wax ju leer la. Mas nañ ko woo Kaasawil mu ñëw di ñu waxtaanal yoon bu njëkk, mu ñëw waxtaan ci sëñ Tuubaa ba keroog la ñuy nettali yoonu wajja, waxtaan wa neex lool. Mu ne man dey borom Tuubaa rek mooy sama yitte, gone yi ndaw yii ca ginnaaw nga xam ne ñee xam ne feraguñ, ñee buñ ma woon ci sëñ Tuubaa sax danaa jóg ñëw wuy si leen, luñ bëgg ma defal leen ko. Xam nga ne kooku da dàqutoon dara, wututoon dara lu dul ngërëmal sëñ Tuubaa.
Moo tax macha Allah am na ko. Kawlax mujj na baas boo xam ne borom def na ko te bëgg mbooloo mi teew, da nga ne sëñ Modou Kane Baye Mourtala dana fa teew, boo ko waxee baas ba dana fees dell. Waaw waaw waaw.
Xam nga moom Yàlla da ko may ñaar, bayre ak xorom.
Mu ngoog.
Yàlla ko
Yàlla ko defaloon wallaay. Bëccëgu borom Touba boobu mu daan woote ci passoire de teew nañ ci bataay yi ànd kook moom. Waaye maanaam boo bëggee ne dégg lu ne lu jaaroon lu neex ci sëñ Touba, da ngay fexe ba bëccëg ba fekk la fa, ndax am na yoo xam ne ci bëccëg boobu rek la ko daan wax, nga xam ne da ko daan waajal ndax ñor gum ko ñoroon. Ci moom laa ko mus a gis, ci moom laa ko mujj a gise. Sëriñ Modou nekkoon koo xam ne fii mu bokkoon di Touba kan, mbokk yu baax yu cëru ci sëñ Touba lañ. Waaye mas naa dégg mu ne sama baay day bi muy doog a jóg daan na topp ay dëkk laaj ku fa dàq jàng, ñu woon ko ana borom daara ji, ñu ne ko mi ngi nii. Mu ne ko sos daara ji, ñu ne ko mi ngi nii. Mu ne ki raw ci daara ji maa ko dàq jàng, ki sos daara ji maa ko dàq jàng. Noonu la bàyyam sëñ Mor Kan bari woon xam-xam. Sëñ Tafsir.
Géej la moom kenn man tundoo kay moo ma rawoon waaye.
Waaw. Waaw. Noonu nii nag la sëñ Modou meloon te di ko nëbb nag. Yal nañu ko Yàlla fayal, ndax waxtaanam dafa bëri ay xesa. Sëñ Modou bari na xesa yoo xam ne maanaam mën nga tegale ay fan di ko waxtaane te xesa yi du jeex, waaye loolu lépp xam-xam bu bari bu mu amoon la. Mas naa dégg muy waxtaan ci Cheikh Modou Moustapha, mu ne dafa julli fajar ci jàkkay Tayif ji, génn ci kër gi julli ci jàkka ji, ñëw ba ci wetu jàkka ji ñu tegal ko fi toogu mu toog. Nee na am mag mu woo toog di waxtaan ak moom ci fajar gi. Nee na ba yàgg mu ne ko diw, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yëkkatil mbubb mi nga xoolal ma sama biir tànk yi, daa mel ne daa am lu fi yëngu. Kooka daal di ëñ mbubb mi, daal di xool, daal di làmb, daal di daj, ndekete jiit la daj. Mu daal di ko ni sëñ bi lii de jiit la. Mu ne ko ah, mu ne ko xanaa kon dee na. Mu wëlbatiwul naa dee na kay. Mu ne ko ah, borom Tuubaa waxoon na ma ko de, noonu la ma sa tànk yi lu ci dugg dootul génn ak bakkan. Waaw.
Ah, dëgg dëgg boobu kay.
Waaw. Lii sëñ Modou Kane moo ñu ko nettali. Waaye daa mas naa di
Sëriñ ba Modou Kane nee na damaa toog fa moom ci Abdou Borom dër bi mais ab tàkkusaan la, mais ba yàgg rek mu ne nii loxo yi lu mel ni ndox ne sur rek.
waaw. Waaw.
Mais waaw, daa am sama taalibe bu doon bëgg a lab ca géeju Gàmbi ba, moo ma doon woo, waaye làbbali na.
Wala wal na ko. Waaw, loolu waaw, dafa wax ne sëñ Modou Kane wax na ne sëñ Abdoulahi borom dër bi nee dafa toog ci jataay ba yàgg, sëñ Modou Kane fa toog, nee na
Sëñ Modou Kane fa toog, borom dër ba ne ko mokk.
waaw, nee na sëñ borom dër bi jekk ba yàgg mu bicc ñaar loxo yi, nee na ndox ne ratatatat, nee taxaw. Nee na mu ne waaw, dafa am sam benn taalibe bu doon lab ca géeju Banjul ga, woo ma, moom laa doon labbanti. Loolu lépp fekke gum fekke dara, jataay yooyu xam nga ne ku ko fekkee jataay yu dëgg la, yu Yàlla yu am solo. Te dégg naa sëñ bii di sëñ Balla Mbàkke Mbuub ak Baye Mourtala, dégg naa ñu amoon benn façon wax boo xam ne dama ko daan bàyyi xel. Baye Abdou Mbuub dañ daan toog ba yàgg ñuy waxtaan ci doxalinu nit ñi, ñuy wax ne am na mbir nit nu muy doxalee loolu Yàllaa wut. Léeg-léeg ñu dox, ñu dégg benn dox ñu na loolu de Yàllaa na lool. Maanaam ñu ngi lay jàngal ëllëg looy def rek li sëñ Tuubaa wax ne looy def na Yàlla tax, looy bàyyit na Yàlla tax. Loolu te du ko daan jàngale ci jataayam. Te jaam bu àggee foofu rek am na martaba bu kawee kawee kawee, ndax li ngay def te Yàlla kese tax rek, loolu rek la Yàlla soxla.
Bokkee na nga ñëw ci waxtaan bul tegaat dégg nga
Waaw. Daana wax ne sëñ Tuubaa nee na ku ma bëgg dem àjjana, ku ma bañ dem sawara. Loola mooy Yaquudu lil jinaani man ahabba man lam yu'ibuni li naari kabba. Waaw. Sëñ Modou Kane bi nga xamee ne ñu ngi dem ci moom di ay xale, dafa am benn daayira bu amoon ci Kassaville, ay ouvrier, ay élèves ak yeneen yoon ñoo ko formé woon, ku ñu Ibra Salafal, taalibi Sëñ Abdou Hakim. Bi nga xamee ne formé nañ ko 1976, ndax déwén day am 50 ans incha allah. Biñ ko formé 1976 di dem ci sëñ Modou Kane Baye Mourtala, daf ñëw tuddee goney borom Touba. Ñu di fa dem di fa dem ba am benn suñ benn mbokk taalibe bu jóge Dakar, ñu koy wax waa ji nu mu tuddoon nati waay kii Jigo, Amat Jigo, mu ñëw Kasnack, am ku ma boole ak moom, ne ma moom de dafa am benn xalaat boo xam ne xalaat bu rafet la, waaye ne day wër ay jeunes yoo xam ne ñu ngi yëngu ci sëñ Touba, mu ànd ak ñoom def xalaat bi. Ma ne ko demal kaay woon ma ko, Maajoor Kebe yóbbu ma fa. Mu ne ma xalaat bi ma am mooy sëñ Touba laa bëgg mbiram ñu wone ko. Ma ne ko lu ciy sa xalaat? Mu ne ma dama bëgg ñu créer benn marche boo xam dañ koy créer Jurbel, jóge Jurbel ba Touba dox ko. Idée boobu daal laa am te gisuma ku ma àndal pour def lu mel noonu. Ma ne ko dimanche da ngay ñëw ci daayira Saadixal mu ci suñ daayira bi goney borom Touba fii ci Casaville. Boobu sëñ Modou Kane tuddeeguñu Saadixal, boobu sëñ Abdou Lahad tuddeeguñu Saadixal Muridina. Bi mu ñëwee ñu déglu ko, mu wax ko xalaat bi ba pare. Ba mu noppee ci sëñ Modou Kane lañ njëkk a dem laaj ko ci xalaat, mu rafetlu ko, soññu ñu ci, ne ñu nag da ngeen bala ngeen a dem na ngeen ko yëgal kilifa yi nga xam ne ñoo nekk diggante Njaareem ak Touba ba ngeen di àgg foofu. Ñu daal di ñëw waxtaan ci suñ biir, am ku ñu yebal ku ñu xaban jum, mi ngi Kawlax ba tey. Mu jaar ci sëñ Moor, jaar Ndulo, jaar foofu yépp, jaar na fi ba dem ci sëñ Abdou Lahad, dem ci sëñ Cheikh Gaynde Fatma. Léegi bi nga xamee ne ñëw na ba wax ñu ne dem na fi ñu ko yónni, li ñu li jaaxal sëñ Modou moom dafa ñëw nee na sëñ Mor Mbaye Cissé ne leen su ngeen wàccee dox diggante Njaareem ak Touba dafay metti lool ci yërmandeem. Daal ne li ma bëgg mooy man sëñ Mor Mbaye Cissé gàddu naa diggante Njaareem ak Mbakke, dugg leen ba Mbakke, su ngeen demee foofu ngeen doog a wàcc dox diggante Mbakke ak Touba, loolu doy, li ci des gàddu naa ko. Bi ñëwee nettali ko sëñ Modou, sëñ Modou ne lu sëñ Mor wax ñu nettali ko, mu ne yàq ngeen, sëñ Mor daa bëri yërmande. Xam ngeen sëñ Mor fu mu taxaw ñu ne ko déedéet, mu ne nee na ma wax loo wuñ ma dëgg, jàmm rek lañ ma wax loo. Da leen di yërëm, waaye nag def leen li mu wax. Daal di ñuy ñaax, ñu daal di dem. Bi ñu ñëwee sëñ Mor kay keroog biñ ko nuyoo la ñu nuyoo ak benn bëkk ne bu ñu wax Yaaram Touré. Boobu kii di def conférence yi sëñ déet sëñ ki mu nekkaloon sëñ Mbay Ngiraan mi ngi toog ci wetam, moo daan bind la sa paasa yi. Mu ne ñu xam ngeen kii bëkk néeg bii? Ñu ne ko dee. Mu ne Yaaram Touré la tudd. Dal ne moom de nee na gis na fi Cheikh Omar Fouti yu barki bi. Ñu ne ah, moo tax sëñ Mor kenn du woon moom. Mu ne waaw, waliw yu bari dañuy ñëw waaye duñu am doole ak sa fii ci biir, ci biti la ñuy yem. Léegi bi nga xamee ne ñëw nañ ci sëñ Mor bis boobu, biñ ko siyaaree ba noppi mu ne ñëw bu leen wàcc oto yi te àggu leen Mbàkke. Biñ àggee Mbàkke, Baye Cheikh Fall xattaaba moo ñu gàttandu 404 baas, mu ne ci kanam ne man maa leen di woon yoon wi, yoon wi nga xam ne ci la Serigne Touba jaaroon bi mu jógee Daaru Salaam ba dugg Touba, ñu jaare ko Ndaam, jaar ci àll boobu ba dugg, jaar Daaru Marnaan ba dugg Touba. Keroog am na ñoo xam ne dañoo topp oto bii daw ba àgg, ñaar wala ñett àgg daw nañ ba àgg. Ñun nag sëñ Siidim sëñ Abdou Lahat moo dawal oto bi, ndekete sëñ Abdou Lahat fekk dañ ko muy bëgg a dem belal boobu, kër ga tàppaat la, kër gi ci Touba. Mu yebal sëñ Siidi ne.
Ne ko dox boobu ma dégg xale yi dañ koy dox, demal gàttandu leen, ne leen nañ yéegaat ci oto yi ñëw fekk ma fi. Ñu wàññeeku yéeg ci oto yi, ñenn ñu yéeg ci oto sëñ Sidi cette place bi, ñu ñëw gaare ci buntu kër sëñ Abdou Lahat, ñu wàcc. Bi ñu wàccee fekk fa sëñ Abdou Lahat, lim ñu njëkk a laaj: lu ngeen jublu ci lii? Ñu xamal ko ne ko dañuy ay ndaw dégg Serigne Touba te xamuñu ko, waaye nag bëgg nañ ko, ñu feeñal suñu yéen ak suñu cofeel ci moom, ñu créé dox bi di ci toroxlu, tuddee ko barkeelu, ndax sëñ Modou Kane moo ñu joxoon wax jooju, xalaat boobu, ñu ciy toroxlu, tuddee ko barkeelu ak di ko siyaaree sëñ Touba, di ko barkeeloo ci moom. Sëñ Abdou Lahat dëgg ñu dal di yëngal bopp bi, daal ne bu dee dëgg ci yéen day, li ngeen def bu dee beneen ba ca kanam dana feeñ. Ñaaxaat ñu, waxtaan ñu daal ne tàllal leen, ñu tàllal. Mu daal di ñaan, ñuy bëgg a jóg, Ibra Salafal na ko yàlla yéen, daal ne ko sëñ bi turu daayira bi. Mu ne ko loo wax? Mu ne ko turu daayira. Mu ne ko Saadixal Muridiin rek, Saadixal Muridiin. Loolu moo indi tur bi. Waaw, baax na, bu soobee yàlla. Waaye mooy li ma wax sëñ Balla ci njëlbeen, sëñ Modou Kane du. Waaw, ñu ngi xaar booba, dana am beneen, amaat beneen, te li ñu wax ci sëñ Modou Kane du xaaj. Waaw, sëñ Modou Kane moom da ngay def léeg-léeg lu ñëw sa xel rek nga wax, waaye macha Allah, géej la woon goo xam ne géej mbambulaan la woon. Te dafa am lum ñu mas a wax, dañ fay mas a dem benn at 1977, xaw ma 77, xaw ma 76, waaw. Mu jox ñu benn bëyit bu ñuy wax nadiima man barazani fii jay sachin nadamatan xad saxarat fi at sachin. Ñu laaj ko lu muy firi, mu ne borom Touba dafa wax ne bayit bii su amee 50 at ci suuf mbiram dana daj àddina, te ñi ko doon yóbbu géej danañ rëccu la taxoon ñu yóbbu ko géej ak di lewtoog moom. Mu ne denc leen bayit bi, jotagut, déwén lay jot. Ñu denc bayit bi, ñu toog ba yàgg ñu ne ministère de la culture bu Sénégal dafa initier une semaine boo xam ne dañ koy gëstu mbirum sëñ Touba di ko waxtaane. Kon la sëñ bi waxoon dikk na. Waaye sëñ Modou Kane tamit waxtoom moo jot moom i tamit. Waaw, looloo tax docteur Balla Mbacke Mbuub mi lii mu def dañ ko yëkkati ne ko def ko. Waaw, waaye bu soobee sëñ Touba da nga ci am ndam. Wasalaamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani alaa maahin maal absa wa safar.